Ngi toog ñu tànn tànn tànn, daal di puus waxtaan ci ba kan nañuy jox capitaine bi ak kii. El Hadji Maodo Malick Sy Sori moom moo ko fal capitaine de l'équipe. El Hadji Maodo Malick Sy Sori, barke borom Touba Mbakke. Laajal Madani Kouaté. Madani Kouaté mi ngi fii Medina, mooy papa Ndeye Fatou. Ñun ñëpp ngi toog. Moo daan ànd ak Medoune Diop, doomu góor gi Beskay Diop, biñ ko koy fal.
Beskaay ba Gore.
Waaw, góor gi Beskay.
Gore.
Gore la daan supporté ah.
Yeah.
Waaw, góor gi mooy papa yi Medoune Diop.
Mooy Papa Bodo.
Waaw, mooy papa yi Medoune Diop.
D'accord, ñëw ci match bi gaaw ñu dem.
Léegi lu ëlbati.
Xale yi ñi ngi xaar loo ci xalaat match mardi bi.
Yéen na xale yi, yéen laay waxal. Sama waxu démb moom mooy sama waxu tey. Sama waxu démb mooy war leen fas woo xam ne su dee jotee lii ngeen sëf ci kaw Pays-Bas, su ngeen ci dollee tuuti ñeex, barke borom Tuubaa Mbàkke, kenn du leen attan. Nee naan nag gaynde dëgg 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 balaa soxor wala muy met mu gaañu.
Nga ni?
Gaynde dëgg bala muy soxor wala mu met dëgg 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 mu gaañu. Fi mu ne actuellement, je ne dis pas le Sénégal, mais vous les Lions, vous êtes entre le marteau de l'Équateur et l'enclume des Sénégalais. Et l'enclume des Sénégalais. Famara Diédhiou, xaw ma ndax nan la dugal wala du la dugal, moom moo xam lu ko neex def. Waaye man daal li ma mën a assuré mooy man xam naa li ma xam, fi ma wéeru tamit xam naa fa. Biir na ma ne ci barke borom Touba, barke Cheikh Mouhamadoul Habib Mbacké, suñ la dugalee
nga dugal.
Nga dugal. Bala moo gën a neex nag bu ne bu xonq googu nan jaay.
Elimane.
Ah, mooy Pape kii Elimane.
Eliane.
Ah.
Eliane Ndiaye.
Ah.
Elimane Ndiaye.
Elimane.
Waaw.
Waaw, ba Elimane Ndiaye.
Waaw.
Oh non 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 non, un bon organisateur. Un bon organisateur. Day faufiler ci défense bi, tas ko, éliminer. Deux, trois, quatre, effectuer une passe. Bamba daw dugal. Kooku loolu su ngeen ko defee, ndax tey fii mu ne jeex na, amul pardon, amul dara. Lii ngeen ci war a teg. Aliou Cissé nag, su ma sañoon nga ñam gune yi. Waa football ak bëri ndaw a koy def. Football ak bëri ndaw moo koy def.
Nga ni boo sañoon?
Mu ñam gune yi.
Mu ñamal leen.
Yi ndax nee nañu Équateur doona am.
Waaw.
Doona am condition physique.
Dëgg la de.
Dégg naa c'est comme les Kenyans en course de fond. Altitude bi ñu dëkkee moom moo leen ko may, du ñu sonn. Doona am coffre. Ndax altitude. Gisoon nga ay minutes ifter 10 000 mètres, 5000 mètres ni mu ko daan bëggee.
Abebe.
Gis waaw, gis nga ay Abebe Bikila 1000 mètres, les fondeurs, les demi fondeurs ak 3000 steeple, seen spécialiste la.
Hey.
Ndax altitude bi ñu dëkkee la. Léegi nag il faut ngeen tenir leen, da ngeen leen di dóor. Loolu moom da ngeen leen di dóor.
Allah.
Waaw, da ngeen leen di dóor, da ngeen leen di dóor ci barke Cheikh Mouhamadul Habib Mbacké ibnu Sëñ Abdoulaye borom dër bi. Mais nag du ne da ngay bàyyeeku. Fii mooy match bi nga xam ne su ngeen fi jógee, kenn ku nekk war naa jógee ci club ba mu nekkoon. Ndax da ngeen di jaar doon leen di jënd après njëg gu neex. Fi mu ne su ngeen jógee ci match bi, il faut rester attendre le mieux offrant, le mieux offrant. Yéen nag, yéen laay wax, yéen joueurs yi, yéen a tax ñu yàq sama oto ci Coupe d'Afrique ba. Wax naa Macky Sall ne ko na ma fay. Macky Sall nangu maa fay, te diggante bi maye na fi ay oto oto oto. Keroog xale yi doon ma doon rey ci biir, doon ma yëg ci kaw di fecc. Am na koo xam ne bi mu dóoree ab tànkam ci sama digg bopp bi la ko dóor. Waaw, xoolal lii mooy ca Coupe d'Afrique ba, ñëpp ay vert jaune rouge nañu sol. Xoolal.
Léegi na ko jar, na ko jar.
Xoolal.
Nañu góorgóorlu.
Mi ngi nii, lii de ca Coupe d'Afrique ba la. Ba léegi Macky Sall fay ma. Xool gune yi, dafa nga ne oto bi bu ma ko buggaan di jox mu oto bu bees tak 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 la ma ko buggaan jox. Dégg nga, ma ñëw, gune yi xoolal yéeg ci kaw oto bi di fecc ci kaw di ko sam. Ñëpp ay maillot vert jaune rouge moom lañ sol. Ba xam nga ne Macky Sall waroon na maa fay de.
Yàlla baax na.
Barke borom Tuba Mbàkke waroon na maa fay. Diggante bi may na fi ay doomu aadama lu ëpp lii. Marème Faye Sall, Marème Faye, soxna Marème Faye, wallahi lii xam nga ne Macky Sall waru woon sax xaar ñu koy génne ak di ko wax. Keroog ba góor gi si Dieng di ñëw ca moom ànd ak Derrick Rose, dama ko ne soo demee nel Macky Sall na ma fay sama oto bi.
Soxna Dieng, madame Mbacke, semaine kii weer yële.
Papa, doo ma waxu oto bi yow ngir Yàlla.
Mais du ma bàyyi waxu oto bi, daf maa metti.
Léegi mu mat at.
Daf maa metti.
Waaw, baax na, amul problème, bàyyi mu sedd Fall, di nga am lu gën loolu.
Wallaay dinaa am lu ko gën, barke borom Tuubaa.
Bàyyi mu sedd, bàyyi mu sedd.
Am na koo xam ne nee na ma dinaa la jox oto.
Waa, jeex na.
Waaw, ci barke sëñ Modou.
Léegi mu yegg. Léegi Yàlla baax na, Yàlla Yàlla def li gën. Ñu dugg ci thème bi.
Waaw.
Lions yi, loolu moo doon message bi nga xam ne papa jagleel na leen ko. On espère que bu ñu fi toogaat mercredi dina fekk ñu toog suñu ndam.
Waaw.
Incha Allah.
Ñu ne maison lieu de fréquentation ba kër yi kat la ñuy wax. Ñoo tànn seenu thème de, ñoom ñoo ko wax. Ay siis su ngeen dégloo thème bi ba mu jeex, su ma ko libelee di nga xam ne ay siis dëgg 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 la amoon démb ak bërki démb, c'est en voie de disparition. Yàlla na ma Yàlla musal ci lii. Lii Yàlla na ma ci Yàlla ak yonent bi ak borom Tuubaa Mbàkke musal. Ñu ne maison lieu de fréquentation, def deux points, daal ne l'intimité du couple mise à rude épreuve. L'intimité du couple mise à rude épreuve. L'intimité du couple mise à rude épreuve. La ilaha illallah. Nee nanu añ jot nga wàcc sa kër, ñëw dajaloo ci kër goo xam ne say xarit nanu, yéen a nekk noo gune, yéen a nekk doo gune, ci gune ba mag, moo xam Yàlla mu ne ko gan, moo xam sunu borom def muy koo xam ne ku baax la, ku laabiir la, moo xam muy koo xam ne nitu nit ñi la, moo xam muy koo xam ne su sañoon day togg rek di joxe comme na ko ay maamam daan def. Nga xam ne su toogee duñ koy wër mbooloo mi, waxtaan wi jollu fii, ñu añ toog di waxtaan ba ngoon wala ba timis, ku nekk dem ñibbi. Ñoom nee nañu loolu, nee na dem na dema dema dem ba nee na daal da leen a xatal daal. Nee na loolu daal da leen a xatal, ndax nee nañu nga añ ba pare nekk ak sa borom kër, dégg nga, nga naan ba kii lëwal ne, dégg nga, war a tëdd nelaw, nee na nu nekk say nopp waja ja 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 ja, nee na kii naan, nee na yow doo nelaw, dégg nga, doo nga soxla sa jëkkër. Xam naa su waxtu woowaa doon koy soxla, doon koy soxla, maanaam ci biir soxla boobu ñu koy soxla, maanaam kii di bëgg a ubbi. Nee na léegi ku fa nekk ku nekk dañ leen di xatal. Kon maanaam ay samedi dimanche yooyu daje ci kër maanaam borom kër yi ak seeni soxna te ngeen doon ay xarit ca ngune ba nëgë ni, nee nañ daal ñoom, nee nañ daal jaaduwul daal, nee nañ daal jaaduwul. Nee nañ reer jot ñu ñëw toog daal di fay reeree, toog di waxtaan jëmale ay minuit une heure. Nee nañ daal da leen di xatal xatal gu méttee métti goo xam ne daal nee nañ suñu sañoon suñuy reer di fatu ak di ubbu wala waaw nee nañ suñu reeree ubbu, nee nañ loolu la ñu bëgg.
Ëpp kay.
Man ba ma juddoo sama ndey ak sama baay lii tey laa ko ma gis tan daan reer di ngonal di ngonal, léegi yi daw ci biir kër gi, kilifa yi toog, dégg nga, ñuy waxtaan lal basang yi, ñuy waxtaan jëmale bët bu set, xam-xam di fa génn. Ndax nee nañu buur daa war a guddub nopp, nee nañu ab sëriñ daa war a guddub nopp, nee nañu kilifa daa war a guddub nopp. Nee nañ lu tax ñu ne lu waay for ci mbedd mi dajale ko. Nee na su ngoonee nag ba nu fencoo nag ba toog nag ci reerandoo yi ba reer ba pare, nee nañ waxtaan bi day jëm bët bu set. Loolu da laa xamoon démb ak barki démb. Su doon ca pays démb ak barki démb, nga xam ne boobu ay maam laaj ngeen defaat ma Binta Gaynde ak Mbatta Sago gi, ay maam ci Yaasin Yaasin Jenn, ay maam Teeñ Amari Joor Borso, daawuñu wéet. Ñu nekk ay jàmboor, ñi nga xam ne ay bay bayaar nanu doon daan toog suñu ndékkee, ndékki li day toog ñu wër di waxtaan ba une heure 2 heures, suñu ndékkee doom yi toog waxtaan bi di fu ne la waay di jógee di ndékki. Nga xam ne suñ toogee ku yeewu suñ la nee xaaral ndékki nga ne déet, maa ngi jëm ca ndékki la, ñu ne fan, ñu ne sunnatu rasul, maa ngi jëm sunnatu. Nga xam ne nit dina doxe ca sancaan ya di ñëw di ñëw ba sunnatu ngir rek waxuma la ndékki li, waaye xam-xam ba fay génnee. Ndax sëñ bi suy jënd day jënd ay saakuy mburu lay jënd, day jënd ay beñe, ay beñe lay jënd. Soxna maam Faati defar cere ji à part fële mu ñëw ak ñoom, soxna maam bu so jaañ defar cere ji mu ñëw, supp bi nekk na le, gune yu ndaw yi ñëpp a ko tàmm, ñëpp a ko tàmm. Koo ko laaj li ko dalee santaanu Daaru Salaam ya ba kere ngay dem Boborel, ba kere ngay ñëw ba Daaru Raxmaan, ñëpp dañuy xëy daal.
Di sosi ci sëñ Modou Habib, muy ree rek, muy ree rek. Kooka attan na loola. Waaye lii ma gis tey nga xam ne nee nañu lii nañuy jooy, nee nañu lii nañuy jooy, nit daal warta ñëw daal ci nit daal, maanaam di ko toogaanu genn toogaanu boo xam ne sunu añee ba pare dootul mën a fattu ak borom këram, mbaa sunu reeree pare dootul mën a fattu ak borom këram, ndax nee na foofu day yàq intimité bi. Intimité bi mooy maanaam seen bëggante gi nu nekkee ak yi nga xam ne moom la ñuy séq ak añ ba pare fatu wala reer ba pare fatu. Ñoom daal loolu lañu bëgg, wéet gi nañu bëgg. Ñoom nag loolu nañu wax, liir naa thème bi. Loolu la.
Jërëjëf père.
Léegi nag bàyyi leen ñu dem, nañ leen dem ba xam fu.
Maison, lieu de fréquentation, l'intimité du couple mise à rude épreuve, loolu la ñuy waxtaanee tey.
Waaw, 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 mais wax ko ci li ma la wax la ci olof la de.
Toogal papa, jërëjëf. Introduire nga lépp, rafet na, lépp baax na. Léegi bàyyi waa loolu la, loolu laa wax.
Waaw, waaw, loolu la, waaw.
Man kay dama liir rek, dama liir rek, dama liir li nga wax rek.
Yow ñeme woo ko wax ci olof.
Faal man xuloowuma tey de, sama kii bi, sama yaram bi nii instant yi maa ngi ci jàmm.
Ak ñoo iñaan. Yàlla nañ ci yàlla musal.
Benn ñu ngi waxtaanee lu am solo.
Yàlla na ma yàlla musal ci beru.
On parle de l'intimité, mais côté couple Sénégal, nee nañu ñu ci bëri bokk seeni kër yi dañ koy envahir à tout moment.
Waaw, waaw.
Damay laajte de ba di yàq yenn yi, ba di yàqal ñenn ñi.
Ilaha illallah.
Ayca ñëwal.
Dañuy envahir seen kër, mënu ko wax ci olof de. Envahir mooy maanaam seen kër gi doon koy fees maanaam.
Man duma wolof papa, man joolaa laa.
Maison, lieu de fréquentation, l'intimité du couple mise à rude épreuve.
Laa ilaha illallah. Xoolal kii di dëggal
Mu bari Sénégal.
cim.
Nekk loo xam ne pour man Sénégal rek la am. Waaw.
Est-ce que
Fi nga koy gis du bari de. Fi nga koy gis du bari te dafa bokk ci retardement sax réew.
Désolé, on n'est pas en direct sur Facebook instant bi, on a quelques soucis techniques, mais ñu ngi en direct sur YouTube.
ak téléphone,
Ben, excuse-moi, waa téléphone bi baax na tout à l'heure dinañ jël téléphone.
est-ce que téléphone bi baax na?
Waa baax na ndax liggéey naa ci tey suba. Ayca.
Waaw, baax na.
Ba pare nekk loo xam ne pour man day retardé loo sax réew. Parce que réew bu fekkee nit ñi dañu am temps, développement am dina yéex trop. Parce que mënoo te nit ku nekk ci àdduna am nga loo xam ne yaa ko moomal sa bopp. Surtout sénégalais yi nga xam ne liñ leen am na ci ñoo xam ne dañ leen ko xamal, li ñu gën a mun mooy ñëw sa kër pour génn dem reporter ji ko ci biti.
Yàlla loolu de mara day taali.
Te dafa bari ñi ngay gis kër yu bari ngay gis mu am ay nit dafay ñëw di fréquenté wu, xamal ne am na wax koo xam ne mi ngi ci suuf. Chaque fois lu xew sa kër am na ñu ko fay jëlee yóbbu feneen. Muy lu ñaaw. Loolu laay wooyee des fois méchanceté bi nga xam ne am na yenn sénégalais yoo xam ne am nañ ko.
Loolu de moom bëgguma ko moom.
Parce que des fois bu fekkee da ngeen di ñëw kër nit, sénégalais moo bëgg a dem di toog, am na yenn heure yoo xam ne ci couple ñoom dañ ko war a moomal seen bopp. Très important ci àdduna. Kenn bañul
Kenn seet si kenn.
kenn seet ci kenn, waxuñu loolu. Mais est-ce qu'il y a lieu chaque jour nga ñëw toog ci kër couple bi, bu jabar ji ñëwee wàcc nuyu leen, na ngeen def, na ngeen def, gaa ñi waxtaan tuuti, bu fa ñëwul demul yoonam, dina am ñu koy sikk ne kii jabar ji dafa siis te siisul.
Si
Des fois bëgg na boppam. Loolu bokkul ak tey man maa leen invité pour ngeen ñëw sama kër ñu yendu añ toog waxtaan njogonal, on s'en fout ba reer.
mais su loolu weesoo kenn warta dem këram.
Mais su loolu weesoo,
Waruñu am jot sax jot. Sénégal dana am jot trop.
nit ñi waruñu am jot à chaque jour di dem kër jàmbur. Parce que li ñuy wax intimité ci couple dafa am importance.
Est-ce que
Intimité ci couple ak am importance. Man kenn du ma privé sama liberté, kenn du ma privé sama intimité. Je ne vais jamais accepter ça. Ku mu munti doon. Loolu day dem ba reposer wu sax ci famille bi. Parce que des fois c'est pas chaque fois que la famille bi war a ñëw. Je suis désolé. Am na famille yoo xam ne dañu am xel, bu seen doom di say fenn duñ fa dem chaque fois. Parce que xam nañ ne que seen doom, le temps que ñu fay dem chaque fois, am na loo xam ne dina ko échapper moom. Parce que chaque fois nga ngeen ñëw toog, ñun de tey fa la ñuy añee lundi, ok, ñëw leen añ ngeen ba pare, jëkkëram wàcc na, jëkkëram añ ak yéen ba pare, jëkkëram bu waree sieste wala mu war a nekk ak moom soxla jabaram, y aura des problèmes parce que du mun a bàyyi famille bi foofu. Bu leen fa bàyyee ñu ne kii de respecté wuñu, kii de yéeguñu. Mentalité sénégalais la ñuy wax fi mu nekk, mentalité bi moo graaw. Parce Que kenn iñaanewul ñun bi ñu nekkee xale yëpp, kenn iñaanewul nit di ñëw seen kër di lekk. Mais dafa am jamono joo xam ne il faut nit ñi xam ne kenn amatul jot. Grand place neex na trop, mais bu tombee week-end, ngeen ñëw week-end ne kat tey kër Benoît la, Benoît aye, wala Benoît yëkkati téléphone ne leen les gars maa leen invité yéen ñëpp kaay leen yendu si. Là je suis d'accord. Mu dem ba si biir kër yi nga xam ne jigéen ñi dañ fay dem sëyi. Di nga gis sa benn xarit bu nekk si mbedd bi 8 heures du matin du waaye sël mu sax des fois du ko tàgg ñëw toog sa digg néeg, doo ko mun dàq.
Eh waay.
Doo ko mun dàq. Mais am na loo xam ne sax si li muy def noonu di koy def chaque jour chaque jour mi ngi lay yàqal yow en tant que femme mariée. New ma bu kenn amul droit seeti sa xarit, mais doo jógee ba kiri koro chaque suba teel nga woddu sa sœur ñëw fa ngay ndekkee si lalam,
Seeti kenn.
Eh waay.
fa ngay waxtaanee ak moom.
Ay waay.
Moom amul tul nu muy toppatoowee këram.
Ay waay.
Et loolu ça crée problème parce que jëkkëram mun na wàcc gis jabar ji kër gi tilim.
Il est mal à l'aise chez lui.
Il est mal à l'aise chez lui parce que am na loo xam ne am na ku ko koy defloo te su boobaa du ko mën a na écoute.
Yenn saa yi day am.
Am na yenn moment nag maa moom sama bopp. Nit ku nekk si àdduna am na yenn moment boo leen ko waxul ñoom war nañ xam ne yaa moom sa bopp. Bu fekkee nag da ngeen nekk si kër mbooloo, man Benoît ma am jabar sañu kër, samay frère seen ñeenti jabaram fa, ñoom ñëpp seen mbokk yi di ñëw, mais intimité boobu pour nga am ko ak sa jabar il faut des fois nga am autorisation pour jël sa jabar ne ko intimité biñ fi nar a am dina metti trop, kañ dem. Boo ko defee ñu ne da nga siis.
Waaw, da ngay daw nit ñi après.
C'est pas daw nit ñi, dama ne boo nekkee si këru mbooloo gu bari nga am sa néeg fële, Moussa am néeg fii, say mbokk laa la wax.
Waaw, say mbokk, waaw. Waaw, say mbokk. Waaw.
Toujours des fois on peut être ensemble, mais des fois j'ai envie d'être seul ak sama épouse pour enjoy carrément li nga xam ne ñu ngi koy dund.
Waaw. Waxal enjoy ci olof.
Ñoom père dañ lay fëgg ne la génn leen néeg yi, bëgg ngeen
Non, xam nga bu
Waxal enjoy ci olof.
néeg, bëgg ngeen néeg torop.
fekkee kër gi ay ayantoo la, waaw,
Maanaam pour mën a jaxasoo noos. Léeg-léeg ndaw si sol tubéy su gàtta gàtta gàtt su fees.
mais du ko mun. Merci.
Te danga koy bëgg.
Ah oui, bien sûr, on est des humains, on est des humains.
Bien sûr.
Ku bëggul loolu sa biir kër, bëggoo sa jabar des fois am nu mu mel nga xool ko kontaan wala bëgguñu loolu.
Sa biir kër nga wax de papa.
Et c'est nga ne non, moom bu ko bëggul, peut-être bëggu ko.
Père bëggu ko de. Père bëggu ko de.
Ku nekk am nga sa choix, ku nekk am nga choix, mais dama ne genre kër yooyu
Génnal ci samay wax. Yow yaa bëgg loolu. Yow yaa bëgg di def awray neen di défilé ci biir kër gi, sa borom kër di la xool. Sol su fees boo xam ne sa xott yëpp mi ngi ci bitti.
non doo ko fa mun def.
Ba en kay. Ah, mais da nga koy bëgg.
Mais suñu nekkoon maak moom rek suñu kër, ah oui, je vais apprécier.
Waaw. Waaw, man bokku nu ab yar.
Non, loolu du question bokk ak yar.
Léegi bàyyi ko mu yeggale. Bàyyi ko moom mu yeggale.
Waaw, bokku nu ab yar, waaw, bokku nu ab yar.
Daf ma lew, daf ma lew.
Waaw, bokku nu ab yar.
Xam nga, mais loolu bu fekkee kër gi ñëpp a fa nekk, mu bari nit,
Enjoy.
Cheikh Ahmed Cissé nee na mu ngi lay poser benn question. L'intimité est-elle indispensable dans le couple?
très indispensable dans le couple, très indispensable.
Ay waay, Ahmed Cissé.
L'intimité est très indispensable dans le couple. Di nga dem parce que loolu daf lay gën a approcher ak sa jabar wala sa jëkkër. Mais bu fekkee à chaque fois tu te détaches, am na des femmes yoo xam ne dañu collante. Bu fekkee gars yi dañuy ñëw chaque jour, da nga koy gis des fois mu beru ñëw toog si wetu jabar ji kot. Copains yi seen yoon nekku si. Waaye yow looy kii nu mu tudd, loo koy jegee nii, ah waaye yow, mais xool yow lu seen yoon, yow looy jaay inde looy, mais lan moo si seen yoon?
Looy jaay indo nii
Y a des femmes collantes di la moquer di wax loolu, mais ñoom ñooñu lan moo si seen yoon?
di la moquer.
Bu fekkee jabar ji loolu la bëgg a ñëw fu jëkkër ji toog mu ne saraax si wetam, yéen kañ yéen a fa wàllu si yaan, bàyyi leen jàmbur mu kole. Bu fekkee kole boobu daf leen soof, restez chez vous.
Et ça c'est un message hein. Loolu message de jóg ñibbi.
Waaw, message mooy jóg leen génn sama kër.
Bu fekkee loolu daf leen non, bu fekkee loolu daf leen di
Waaw, loolu jóg loolu mooy jóg leen ñibbi.
Waaw, loolu mooy ñibbi leen.
gêner, bu fekk non, loolu du message, parce que bu fekkee da ngeen fa toog 8 heures
Mooy ñibbi ah kay. Sophie yaa koy def loolu kay.
Dëgg la.
9 heures di jot, 8 heures ba 9 heures 10 heures, boo leen amul xel génn.
Jóg leen génn sama kër.
Mais la femme am na yenn yoo xam ne mun na ko def pour wan leen ne kat soxla naa sama borom kër.
Waaw, maanaam daw di uufoog di kii.
Daw di uufu,
Wala bind la message.
Loolu de mooy ñibbi leen.
daw di uufu, non mais warul uufu.
Mooy ñibbi leen. Moom ci këru ah kay. Waaye nag
Mais balaa ñu leen di ñibbi leen, yéen am leen xel ne ñii nag dañu war a am seen liberté ngir Yàlla.
Tey nag internet yi dafa mel ni ñoom ñëpp yow la ñu àndal.
Sénégalais ñoo bëgg a toog di toog di toog suba ba 22 heures, 23 heures, 24 heures.
waaw, su leen neexee, waaw. Internet yi kat mooy la nouvelle génération.
Sénégalais dañu am kers ñëw ne la ah
Am na waaw.
Nit fu mu ne ay mbokkam fekk ko fa.
man de yooyu duma ko am kers.
Nit fu mu ne ay mbokkam fekk ko fa.
Waa gaañi alors waxtu tëdd jot na de.
Damay fatu.
Nde damay fatu fi mu nekk nii.
Madame woo na ma woy.
Et am naa si droit.
Eh waay.
Bañu ma leen. Da ngeen di ñëw sama kër. Mais sama intimité ak sama heure bu jotee, bàyyi leen ma ma enjoy ko ak sama jabar quoi, Safia.
Jërëjëf.
Merci.
Est-ce que Oui.
Ay ma tourné ci Prospère Xam naa moom du.